Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yéen ñuy suivre seen YouTube Ngar TV, ñu ngi leen di ziar bu baax, ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir, xalifa général kun di ñaan suñu Borom guddal fanam te wéral ay cëram. Mu mel ni tey jii kat ñu ngi ci bisu Kazu Rajab. Kazu Rajab kat, ku ko wax di nga wax Cheikh Mahamadou Fadal, ndax liggéeyam bu rëy bi ci yoonu lislaam, mu tolloog bis bu anniversaire julli ñëwee, su koy war ay Isra wal Mi'raj. Tey jii nag ñu ñëw fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Mouhamadou Fadal, ñëw jël si liggéey bi, ndax ku ne dégg na njàmbaaru Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñu toog ak ñenn si jëwriñ ji ku ñuy wax Sëriñ Xaadim Amar, ndax moom moo jiite fédération liggéey daayira Sëriñ Mourtada moom Cheikh Fadal yëpp. Ñu ngi koy ziar baax a baax a baax, di ko ñaan mu di taataan ay kàddoom, ndax moom tamit nu mu ci déggee, ndax moom mel na ni liggéeyam am na solo baax a baax a baax a baax ak mbooloo mi fa àndal yëpp. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu.
Mbooloo mi, ñu ngi leen di fay, di wax ni alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat, summa salaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci ziyaar bi tamit kilifa yu tedd yi toog ci jataay bi, muy Sëriñ Cheikh Diagne nekk sama wetu càmmoñ, Sëriñ Saliou Sylla sama wetu ndejoor, Sëriñ Mbay Gay topp ci moom, Sëriñ Laman ci Comban, Sëriñ Ahmadou Amar. Di am mbégte bu baax ci kàddu yi nga xam ni moom lañu war a yëkkati, bàyyi ko ci fédération Jandeer jëm ci groupe bi, muy fédération boo xam ni ay daayira yu tàqalikoo woon la woon, mu toll ci juróomi daayira yoo xam ni benn bi Touba Bayax la, Touba Kër Seega, Touba Mbijëm, Touba Toor ak Touba Njegen. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Falilu, jëwriñ jii di Serigne Saliou Sylla ñëwoon fi ab ziyaar seet si ko. Bi mu ñëwee, mu ni ko boo demee na ngeen dem Bayax, dem Mbijëm, dox ci dëkk yi ma lim yépp ci sama ndigal, ngeen boole daayira yépp def ko benn fédération, mu gën a yombal liggéey bi. Boobaak léegi ren moo suñu ñaareelu ñu màggal si ko, ndax corona bi moo dox ci diggante bi. Loole it ñu defal ko sëriñ bi, Yàlla dogal sëriñ bi ci boppam ñëwal fa boppam ca tund wa, ñëw fa ngan ci Bayax gi nga xam ni man foofu laa nekk. Tund wa yépp daje fa, ñu ganale ko fa ganale goo xamante gi ni macha Allah. Ñu def suñu première édition Kazu Rajab, ñëw ko fii nekk ko moom, mu dalal ñu, di ñu berndeel ba Kazu Rajab bi jeex. Ñu sàkku ci moom digal ni ko dañoo bëgg mu ñaanal ñu bu ëllëgee ñu nit bu ñu ñëwatee di berndeel comme ni ñëpp di berndeel. Loola it def nañ ko. Bi ñu ñëwee ren jii, bi ñuy ñëw jënd nañ aw nag, jënd ay ginaar yu bari, boole ko moom ak lépp la ca war a aju ci loo xam ne danañ ci berndeel doomu aadama rek, indaale nañ ko fii ci barab bi, di togg di fa yóbbu, di togg it di def ci kër yi nga xam ni moom la ñu dendeel ak gan ñi nga xam ni moom la ñu indiwaaleel, te mu toll ci mbooloo moo xam ni romb na 100 nit yu teg, day jafe ñu tudd lim ba. Waaye ñu gis ni loolu lépp dara waralu ko lu may Pasteef ak dogu goo xam ni mbooloo mi nga xam ni moom la ñu jiite dogu nañ ko te nangoo jël seenu ñaq di ko def ci yoonu lislaam, rawatina ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal gi, waaye rawatina ci Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Falilou mi, ngir jàppale ko ci bis bii. Bis bii nga xam ni Cheikh Mourtada man maa nangoo ci làmmeñu boppam mu ni màggalu Tuubaa bu jotee sama taalibe bu ma ko gisul day duma ko sikk te duma ko ci mere. Waaye bisub Serigne Fàllu bii nga xam ni awma lu dul moom, saa yu jotee kuy sama taalibe su ma la gisul, su ma la ko waxee ak su ma la ko waxul lépp, awma lu ma neex ci yow. Kon daa mel ni sëriñ bi am na fu mu teg bis bii, te nangoon nañ ci mag ñi ko jige lool it ñu wax ni cosaanul Kazu Rajab mu ngi bàyyikoo sax ci moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Sëriñ Fàllilu mi.
Dinañ ci indi ay tegtal. Sëriñ Modou Bousso Dieng day nettali nañ ni mus naa jaar fii, jóge kër sëñ Fallu jëm xayra. Bi mu ñëwee ba tolloo kër sëñ Mourtala moom sëriñ Fallilu mi, romb luy xuuy ci biir kër gi. Boobu Touba melul nii mu mel, amul woon courant, amul woon dara, ay sondel lañ daan taal. Mu daldi ni waaw, fee lu fa xew waay? Ñu ne ko Mourtala moom sëriñ Fallilu day moo fa nekk di màggal Kazu Rajab. Boobu kenn waxagul waxi màggal Kazu Rajab. Kon Cheikh Mouhamadul Mourtada ku yàgg la ci liggéey boobu. Loolee nag ñun ñii di ay taalubeem ñoo ci war a am pasteef bu mat sëkk akuk dogu, ñëw ànd kook moom ba loolee nam ko bëggee ñu mën ko koo defal, wala ñu defal ko ci sax lu kawe njortam. Loolu mooy sababu fédération bii nga xamante bii ni ci la ñuy dox. Mu nekk fédération boo xam ni yàggagul, waaye Cheikh Mouhamadul Mourtada am na fu mu ko teg fu rëy, ndax defe naa 3 fan lu jiitu Kazu Rajab moom jokkoo nañ ak moom ci biir réunion fédération ci sama biir kër, mu rafetlu suñu liggéey lool, tànnal ñu tamit ab dal bu mucc ayib, muy fii nga xam ne fi la ñu nekk. Mu ñëw mu jox ñu ñetti kër ñu dalal fi mbooloo mi nga xam ne ci la ñu àndal. Kon daal bu ñu doon résumé ci fédération bi, sabab bi li ko tax a jóg, loolu la ñuy wax ni ndigal la lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, wàcc ci jëwriñ yi. Jëwriñ yooyu tamit dajaloowaat tànnaat ma may seen jëwriñ ci biir jëwriñ yi, ñuy liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Falilou. Xam ni nag safku dumu'i li xubbil xadimi fardan araahu jaddada diina fa adha ka annahu xad banaahu. Loolu la Serigne Fallou waxoon Serigne Touba. Sotti say rangooñ ngir bëgg Serigne Touba farata la ci bépp taalibe murit. Ñu ne ko waaw, Cheikh Mouhamadul Fadal, lu tax mu war lu tax nga wax loolu? Mu ne li annahu jaddada diin, ndax it Serigne Touba mooy ki yeesalaat diine ba mu mujj sax mel ni moom mooy ki ko fondement. Looloo tax war na ci bépp taalibe murit lu mel nii bu amee, la nga man ak la nga mënul lépp nga jël def ko ci. Fu mu la fekkit noo ko mën a màggale nga màggale ko noona, ngir ñaari mbir yi ci daje, muy gane gi nga xam ne ci la ci Cheikh Mouhamadul Fadal gane àdduna, waaye tamit ak li mu taseeg laylatul isra wal mi'raj, nga xam ni sëriñ bi gën a rëy ci lislaam ci lañu ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indile, muy julli juróom. Lii daal buñ ko doon résumé mooy li nga xam ne mën nañ koo wax ci fédération bi. Bu amee rëcc nag ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, bu jubee ñu sant ko borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo. Ku dégg wax ji ni mu demee rek xam ne lépp xéewal la, ndax li gën di tawfeex rek mooy fexe di liggéeyal sa sëriñ ba mu ràññee la, ba jiital la ci kanamu mbooloo. Kon loolu ak sant la, rawatina ki nga xam ne moom lañ koy defal muy Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne danaa wax naan yonent bi dañ lay mën a cëpp ci muy comme noonu mu ko waxee rek, ndax julli juróom moom moo gën a màgg ci lislaam ginnaaw bu doonee jullit ba noppi. Kon lu ca xeetoo rek da ngay gis ni ko suñu borom di séddee Sëñ Tuubaa ak waa këram. Mu mel ni sëñ Xaadim nag jiite mbooloo mu xaw a doy waar lool, ndax jiite mbooloo moom mbooloo ñëpp ak mën a yam, maam amul menn mbooloo moo xam ñëpp dañuy maase rek mel na na gënal. Mu mel ni loola jiit lu koy def nan la war a mel?
Waaw, jiite mbooloo yomb na, yombul. Yomb na ci kaw buñ la defaree ba nga doon nit bay defaree nit, kon ku ñëw di nga mën a nekk ak moom. Yàlla daf ñoo nattoo ñun ci biir kër Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Fallilou fi la ñu yaroo. Man defe naa bi ma fi ñëw maa ngi toll ci 3 ba 4 at ci laa ñëw ci kër gi. Fa laa nekk ba 1984 laa fa jóge. Fi laa jànge, moo ma yor ci lépp it. Bi ma paree sama njàng it, Yàlla nattu ma, ma nekk ci institut Al Azhar di ci liggéey, doon ci directeur d'école. Kon ñun suñu premier comportement mooy defaree nit. Kuy defar nit nag ba nit kooku mën a nite, ba bu ëllëgee mu mën a nekk ci société bi di fi tekki façon tekkin bu nekk, jiite mbooloo du nekk sa problème. Waaye tamit mbooloo boo ko bëggee jiite ci jamono jii ñu toll, kenn ku ci nekk da nga koy bàyyeeg jikkoom, ku ci nekk nag nga àndeek moom sa jikko yow. Loolu mooy defar mbooloo. Waaye ku nekk boo ko bëggee fekk sa jikko jëmu yor nga ànd ci ak moom, bu yàggee ak tasaaroo moom lay mujj jur. Alhamdulilahi rabbil alamin nag, mbooloo mi ñu àndal am na ci ñoo xam ni suñuy baay lañ, am na ci ñoo xam ni suñuy mag lañ, am na ci ñoo xam ni suñuy ndijaay lañ, am na ci ñoo xam ni suñuy rakk lañ, waaye teewul ñoom ñépp a neex a àndal.
Ndax bañ ko dalee ànd ba léegi jafe-jafe amul, xëccoo amul, werante amul, dara amul. Loolu nag dara waralu ko lu may ku ci nekk da nga koo bàyyee akub cëram. Nit ki nag boo ko bàyyee akub cëram rek, seenub ànd day daal di neex. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ànd bi nga xam ne moom lañu Yàlla boole ñu di ko ànd bu amul benn jafe-jafe. Fédération yomb na, yombul. Première laytaayu fédération mooy di fexe ba baril ay ndaje, ndax ndaje bu dee bari rek solution dafay daal di am. Ñun nag suñu fédération, Yàlla daf ñuy nattu weer wu nekk ci ndeetalu weer wi danañu daje. Bu ñu dajee tamit, dëkk bu ci nekk am na loo xam ni moom lay joxe comme addiya. Loolee moom la ñuy dajale di ko def fond de caisse. Su ko defee, bu ñu demee ba Kazu Rajab jub si, daayira bu ci nekk ñu sasaat ko ni ko nangam moom ngay joxe sa sasu daayira. Bu ñu boolee sas yooyee ak bonne volonté yi, mooy ñun ci suñu biir nag kenn ku ci nekk jaayante li nga xam ni moom nga taxawee ci bis bi. Loolee bu ñu ko dajalee, moom la ñuy indi fii, génn ci addiya ji nga xam ni moom la ñuy jébbal sëriñ bi, ndax addiya mooy li ci jiitu. Sàkk ca loo xam ne bu ñu ñëwee moom la ñuy defale bernde yi, wacc fa loo xam ne tamit mooy nekkaat fond de caisse bi nga xam ni moom la ñuy dérouler bu ñu delluwaatee. Kon noonu mooy ni nga xam ni ñun suñu fédération noonu lay doxee. Wax dëgg Yàlla it ñu ngi koy réussir bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, mu mel ni sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo tey it pasteefu na. Mu mel ni képp koo xam ni bëgg nga jaar ci yoon te bëgg a dox rek, kàddu sëñ Xaadim mat na sëkk, macha Allah. Yàlla nañ suñu boom defal dégg ak topp. Mu mel ni fédération boo gis war naa am ñoo xam ne ñooy doxal mbir, waaye war naa am ñoo xam ñooy jiite programme bi. Maanaam programme yow yaa ko yoroon sa bopp wala da nga koo dénkaane wala nu mu demee noonu?
Bu ñu jëmee ci wàllu programme, ñun jëwriñ la ñuy doon, mais ci biir jëwriñ yi am na ay lu mel ni tey jii bu ñu ko mënoon a wax ay jëwriñ yu ndaw yu nekk ci biir yoo xam ni kenn ku ci nekk am na lu ñu la ca dénk. Lamine Combaan mais bokk na ci ñu yore programme bi. Sëriñ Mbay Gay mi bokk na ci ñu yore programme bi. Kon dafa mel ni loola ñoom ñoo ñu koy gën a mën a waxtaane, ndax ñun d'habitude suñu liggéey mooy bu ñu la xësee ba dénk dara nga di ca dox, finalité ba la ñuy xaar. Même bu amoon ay erreur ci biir duñ la wax dara, dañuy xaar ba li ñuy wax rapport bi ñëw. Su boobaa nag bu ñu demee ba toogaat ñu ne la yow kat lañ la dénkoon lii mat na ca, alhamdulilahi rabbil alamin, lii manqué na ca, bu ëllëgee nañ ko defewaat nii ak nii. Mais correction moom fi liggéey di amee, loolu toujours fu problème di am moom moo koy indi. Nit ki boo ko dénkee bàyyi ko ba mu pare, ba mu indil la résultat yi li nga ko dénkoon, ngeen soog a waxtaane njuumte ca nekk, ndax naam njuumte léeg-léegi mënta ñàkk. Xaj na nag moom bu ma la ko joxee wala boo continuer joyal sa waxtaan ak Lamine moomu wala Serigne Mbay moomu, ñoom danañ mën a gën a xóot ci loola, ndax ñoom ñoo ma gën a maîtriser loola.
Kàddu yi am na solo. Bu ko defee kon ñu jéem a gis jëwriñ Lamine rek, jéem a waxtaan ak moom comme ni ko sëñ bi sëñ Xaadim Combaan waxee. Baax na, jërëjëf. Waa mbokk yi, ba tey ñi ngi fii ci kër Sëñ Mouhamadou Mourtada Fallou. Mu mel ni ku dégg sëñ Xaadim ni mu waxee léegi rek xam ni kàddu yëpp am na solo. Ñu toog ak jenn jëwriñ ci jëwriñ yi ku ñuy wax Sëriñ Lamine Combaan. Mu mel ni moom moo yor programme bi wala ñenn la ci ñu yor programme yi. Bu ko defee ñu bëgg a jokkalante ak moom ay kàddu rek, lépp lu mu ñu ci baaxee rek ñu doyloo ko, ndax mbir mi sax lépp du mën a doy, waaye comme que bisub tawfeex la, bisum jàngale la, te it yoon wi moom yoonu murid dafa am nu muy doxee. Maanaam mag ñi seen wàll bari na ñoo xam seen wàllu wéy na, am na génération boo xam fi ne ñoom la nekk, waaye am na ñu war a ñëw ñoo xam ne ganeegun jamono, te ci ñun rek la ñuy war a jàngee, ndax ñun suñuy wéyjur lañ jànge woon. Kon mu mel ni mbiri noonu la rek lay doxee. Kon bu fekkee ñuy wax sëñ Lamine, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziarewaat, di ñaan sëñ Mourtada moom sëñ Fàllu suñu borom bàyyi ko fi, barkab sëñ Fàllu Mbàkke. Di ñaan màggal gii nga xam te ne tey jii moom lañ fi teewee, ñaan suñu borom def muy suñu ay màggal yu bëree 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 bëri ñu teewee ko, Yàlla nangul ñu ko si barkab sëñ Fàllu. Waaw, mu mel ni sëñ Xaadim daa baax rek, waaye moom daanaka li mu la wax si biir waxam résumé na lépp. Maanaam programme fédération sa njëlbéen ko lañ koy waajale, sa njëlbéen ko maanaam incha allahu rabbi buñ fi jógee tey delluwaat sa dëkk dañuy waajalaat programme yi.
Maanaam suba lañ koy waajalaat, jëmalewaat Kazu Rajab bi di ñëwaat incha allah 2023, di ñaan suñu borom fekk la ñu ko. Maanaam ni ñu koy defee, nañu am pëseefu jaxasoo képp koo xamante ne nii bokk nga ci daayira bi rek, mu jaral ñu dagg suñu yitte di dem ba ca biir kër fekk la fa, wax la programme bi ni muy déroulé, jële si soññi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Maanaam képp koo xamante ni si fédération bi nga bokk, si fédération bi nga bokk, dara du la ump ci daayira bi. Loolu mooy programme bi nga xamante ni moom mooy njëkk. Maanaam bu ñu ñëwee, bu suñu borom defee ñu jógee dëkk ba ñëw fii si màggal gi, li ñuy njëkk a def mooy jàng alxuraan ak xasida. Moom la ñuy nekk suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Waaw, beneen bi si des, comme ni ma ko waxee, bernde yi, maanaam daal dara du takk, muy ndox mi, muy xeeti xéwal yëpp daal yi nga xamante ne dañ koy jox jaami yàlla yi suñu borom. Maanaam ñun foofu la ñu féete. Xéwal yooyu nag yàlla sutural nañu si barke sëñ Mourtala, fépp foo xamante ni xéewal war na faa dem, xéewal dem na fa. Waaw, maanaam programme bi daal ni ñu ko mën a jàppe mooy ñun ñëpp dañ koy ànde rek di si waxtaan. Su ma amee loo xamante ni am na lu ma jaaxal, dinaa ñëw ba sëñ Xaadim wala sëñ bi, ma laaj ko ni ko programme nangam nan naka lañ ci war a doxee. Ñun ñëpp ñu toog waxtaane ko, ñu doxal loolu mu mat, ñu jàll si beneen programme. Waaw, maanaam daal xasida ak alxuraan bu ñu ñëwee si la ñuy nekk suba gi, bu ngoon yi si la ñuy nekk jox maanaam képp koo xam te ne yàlla andi na la fi, ñu daj ak yow, dinañ la jox si xéewal yi nga xam te ne moom lañ liggéeyal Sëñ Tuubaa andi ko fii, ñu bokk ak yow. Waaw.
Jërëjëf sëñ Lamine, mu mel ni kàddu yi am na solo, macha allah taala, tey matale na. Mu mel ni ku wax daayira daanaka mën nga ni daara wala école, te ndaw ñu bari wutal nañ fa, te it ku ci nekk ñaare am na si ñoo xam sax bu seen doom tàggoo ne damay dem daayira, man ngaa am sax ay jeexi jaaxa ndax fi jamono toll. Mu mel ni yéen yan mesure ngeen waajal seen daayira ak yan ngeen fa programme ak yan ngeen fay bañ, yoo xam ne dana tax xelu parental yi seen xel man cee seen kii man cee tax.
Waaw, loolu xanaa maanaam di waxtaan ak parents yi, surtout di waxtaan tamit ak xale yi nga xam te ne ñoom ñooy ñëw si di ñuy ñëw daayira. Maanaam daayira moom da ngay teel a ñëw, teel a def li ngay def, ñu teel a yeewee ko. Su ko defee balaa muy guddi, kenn ku nekk nga jógewaat si daayira bi, delluwaat si sa kër waajur, delluwaat si sa ay kër waajur. Loolu daal xam nañ ni moom ñoo loolu ñu ngi koy doxee, maanaam teel a ñëw, teel a def jàng xasida, teel a tas daayira bi, ku nekk delluwaat si sa ay kër waajur balaa muy guddi. Bu ko defee say waajur seen xel dal. Loolu daal bokk na si li nga xamante ne nii dañ koy man dañ ko boole si liggéey bi, dañ koy boole ci liggéey bi. Beneen bi si des tamit, ñu ngi soññee chaque jour, dañuy soññee mbokki taalibe yi, dañ leen soññee surtout ñi nekk ci daayira bi, maanaam ñu sax si ak yar ak njub, muy guddi muy bëccëg, bu ñu wéete ak bu ñu wéttalikoo, ñu sax si ak jub te xam ni li ñuy def nii lislaam la, te lislaam sell rek la si boo wéetee ak boo wéttalikoo. Loolu daal si la ñuy nekk, maanaam xirtal leen si jaamu yàlla. Buñ leen wooyee ñu jóge si dëkk yi fasantikoo ñëw, ñu teel a tënk li ñuy tënk, kenn ku nekk booy dem nga yóbbaale information bi nga jëlee si fédération bi, nga teel a yeewoo ko waat, teel a yegg sa biir ay kër waajur. Loolu daal loolu ñu ngi koy doxal baax.
Waaw, jërëjëf, sunu xol sedd na baax a baax a baax. Yàlla ñu suñu borom defal dégg ak topp, barke borom Tuubaa. Kàddu yi am na solo baax, ñu ngi matal na baax, macha allah. Fadal ba tey ñuy waxtaan ak bokki taalibe yi rek. Mu mel ni tey nag ñu ngi toog sëñ Amadou Amar. Waaw, sëñ Amadou, ñu ngi lay ziar baax a baax. Mu mel ni kàddu yi am na solo, comme ni ko jëwriñ ñu waxee rek, comme yow ci jëwriñ ñi nga bokk. Bu ko defee nga xaane ñu tamit ni programme bi gën a demee ak it comme que ci njàngal lañ ne ak programme bi nan ngay Sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ni moo waral bis bi, nan la leen di jàngalee xale yi, ndax mu mel ni xale yi am na si ñoo xam ni ba léegi dañuy dégg turu Sëriñ Fallou waaye xamaguñ ko. Kon mu mel ni loolu war nañ koo tabax ci boppi gone yi yu mel noonu. Te it yéen yor programme daayira yi nga xam ne xale yi yéen lañuy gis gannaaw bu ñu jógee ci école wala bu ñu jógee ci daayira wala bu ñu jógee seeni kër waajur, ci yéen lañ jëm si. Yéen am na lu leen war ci loolu ba continuité boobu doo mën a dox bu baax a baax a baax. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraayi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di jël nuyoo bi nga xam ni moom la jëwriñ ñi jiitu jotal, di ko joxaat mbooloom yépp. Mel ni laaj bi mooy ñu tënk ci lu gàtt Jëmmi doxinu daayira. Kon su ko defee damay tàmbalee rek ci waxti ne li ñu yor ab fédération la tudd. Fédération nag xaj na boo doon jeex turu olof yi mën ngaa wax mooy lëkkale. Kon mbooloo mi daje fi ay mbooloo yu fasantikoo la yoo xam ni benn bu nekk daa nekk ci dëkkam di liggéey liggéey boo xam ni wuutale wu ko ak moroomam. Mooy tax suñ dajee daje gi day yomb, ndax la dëkk sàngam di def boo demee dëkk sàngam lu mel noonu nga fay fekk. Kon bu ko defee kenn ku nekk bu nekkee ci ak waaram dafa bay, bu ñu dajee ci digg tool bi rek mbay mi day daal di set, te noonu mooy doxin wi. Yéene ji nga xam tam moom la fédération bi am doonte yàggagut, mooy fexe ba lépp loo xam ne moo di ak taalibe mu suuxat ko ci ñi nga xamante bi ni ñoom la àndal. Loolu nag la koy mën a maye mooy comme que day daayira boo xam ni dañ koo duppee mu delluwaat ci biir kër Sëriñ Fàllu, faaw moom jëmm jooju noonu liñ ci xam ñu di ko toqantal ci ñi nga xam ni moom la ñuy àndal. Mu mel ne bu ñu jëlee jenn waxam joo xam ni moom Sëriñ Fàllu mos na koy wax, day doy sëkk ci kenn ku nekk xamaat sa warteef ci biiru daayira. Te mooy wax jam waxoon ne ala inni wa in kasurat fuduli fa lastu bi faailin illa al murua. Nee nañ ma de dangaa xoromu lool, waaye lu may xoromu xoromu ci dignité rek laa koy teg, du ma wax mukk luñ may xeebe. Kon taalibe Sëriñ Fàllu wërta wax wala mu def lenn loo xam dañ ko koy xeebe. Loola nag soo ko gisee mooy lislaam, ndax lislaam moom suufeel sa bopp ak xeeb def luñ lay xeebe moom lay daw. Loolu nag daayira bi mu ngi cee xar tànk tubayam ci lu mu man, ndax dafa lëkkale ay mag, ay ndaw ak i soxna. Kon su boobaa faaw kenn ku nekk nga bàyyi xel ab tolluwaayam, ndax liy tàggat ndaw tàggatul mag, liy tàggat góor it tàggatul soxna. Kon daayira bi pàcc yooyu yëpp da koy bàyyi xel, da koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal loolu lañ amoon ci ay kàddu yoo xam ni mën nañ koo indi ci loolu, di xaar bu fekkee am na beneen laaj boo xam ne muy rot ñu jéem cee jooyalaat leneen rek incha allah. Jërëjëf.
Waaw, maanaam mu mel ni ku wax fédération, mu mel ni ku wax fédération di nga wax ay daayira yu lëkkale yu xaw a bari. Maanaam su ma bëggoon a xam daayira bi, fédération bi ñaata daayira la ak it ban secret la am ba tax mu mën a booloo ñëpp ñëpp manko, yoo xam ay daayira la yoo xam bokkuñu benn dëkk bu ne, bokkuñu jëwriñ yi, bokkuñu ay jëwriñ, waaye ñu dem ba fexe ba def kenn benn bopp ci jëwriñ ji mu leen doxal ñoom ñëpp, donte am na ay jëwriñ yu bari, ak déggoo gi ak manko gi ba réussir bi am. Maanaam loolu moom ban système la?
Waaw, alhamdulilah. Nga jëwriñ Sëñ Xaadim dalaa wax ci tàmbale gi ne la ndigal la, te laa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu shartun fi qabul sha'ni. Sëriñ Fàllu Cheikh Mouhamadul Mourtada moom moo sàkku ci ñu dajaleel ko ay daayira. Kon loolu yaakaar naa lu yomb lay doon, ndax ku Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo moom yow jóg rek moo la war jéem a kër kër yi. Bu ko defee fédération bi toll ci su ma juumul juróomi dëkk, dëkk bu ci nekk tamit ni ma ko waxee sànq ab daayira nga fa doon bay, waaye nag ñu daje loolu ba ñu dajaloo tamit dafa yomb, ndax du ñun ñoo ko sàkkul suñu bopp ni dañuy kaay leen ñu daje, waaye ka ñuy liggéeyal moo ni dajeel leen ma fii. Kon loolu lay daal doon lu yomb. Ba ñu dajee ba noppi tamit yàlla xam na ne ak ni ñu koy waxee nii, kenn ku ci nekk da ngay am yëg-yëgu ne man maay daayira bi. Kenn ku ci nekk léeg-léeg di nga gis fédération, bésub fédération bu jot boo xamante bii ni am na dëkk boo xam ni ci ni jamono tëdde kenn nit a fay jóge, waaye kenn kooku fay jóge day yóbbaale daayira bi yëpp, ñëpp lay yóbbaale, te lu fa bàyyi ko tamit su ñëwee dana ko jotalaat ci mbooloo mi nga xam ni moo fa nekk yëpp. Mu mel ni bari na ci ay dëkk yoo xam ni ni jamono tëddee ñi ngi liggéey ci réseaux sociaux yi bu baax a baax, ci groupe WhatsApp yeeg yu demee ni ki noonu, nga xam ne jotaay yi day continuer ba jëmmi fédération bi sax am na groupe WhatsApp bu boppam boo xam ni liggéey bu am solo lañu fay def, ndax danañ fa jàllale ay xabaar yoo xamante bi ni ci lu aju ci sëñ bi dana toqantal doomu aadama bu baax a baax a baax ci li ma doon wax sànq, ngir mu gën a nàmpatalaat boppam ci kan mooy Sëriñ Fàllu. Ndax kat bu ñu delloo ginnaaw tuuti te fàttaliku keroog ba muy ziyaare ji Cheikh Ahmad Kabir Mbay di waajur ci Sëriñ Sam Mbay mii, dafa wax wax ju am solo ju mu ko waxoon, ne ko ndekete yàllaa ngeeg ay gaay yoo xam ne saa yoo jógee ziyaare ji leen, lépp loo xamante bii ni moom nga àndaloon ci bàkkaar yàlla suñu borom dana la ko teggil. Xam nga wax ju toll noonu bu ko Sëriñ Fallou waxee Cheikh Ahmad Kabir Mbay, Cheikh Sëriñ Fallou tontuwaat, Cheikh Ahmad Kabir Mbay wax ko Sëriñ Fallou, Sëriñ Fallou tontuwaat ko ne ko waxuma la nga jóg ziyaare ji leen, waaye boo doxee ba dajeeg ñoom rek lépp luy jàngoroy àdduna, lépp luy safaan, yàlla suñu borom teggil na la ko. Kon yaakaar naa bu ñu yëkkatee suñu tànk ne dañuy ñëw ci Sëriñ Fallou, kon yëg-yëg boobu rek lañ ci mën a am, mooy suñu tànk yi ñu dox ci tey nii, ku fi jóge set nga wecc, bu fekkente ni yéen ji sell na te njort nañ yéen yëpp sell na. Kon daal su ma tënkee mooy Daayira la boo xam ni bàyyiwul genn wàll. Wàllu culturel mu ngi ciy liggéey, wàllu social mu ngi ciy liggéey, wàllu conservatoire te moom la jëwriñ doon wax sànq di yëngutu ci wàllu xasida ak alxuraan. Donte daayira bi sampoogul trop trop ba loola mën a fës ni mu war a fëse, wet yépp mu ngi ciy liggéey. Ku wax daayira nag berne moom daanaka buñ koy boole ci programme xanaa bëgg koo wax la rek, waaye murit moom loolu day aw waaram, bu lépp doon ñàkk it moom berne du ñàkk. Kon su ko defee waxtu wi xat na te tout tànk lañ rek ci biir daayira bi, xaj na ndigal li moo ñu yóbbee ñuy yëkkati kàddu gi sax, waaye kilifa yi toog xaj na boo yeggee ci ñoom lay gën a jot dana bàyyi ko ci seeni kàddu. Kon ñuy wàccendi foofu di jéggaluwaat baax a baax, bu jubee ñu sant Yàlla, bu dëngee tamit ñu xam ne gàttu àll moom moo ko waral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ku baax, kàddu gi am na solo, pasteefu na. Yàlla na suñu bam kattanal la te tawfeexal la te sàmmal leen seen fédération bi ba ni ngeen ko bëggee mu àggee ko comme ni ngeen ko war a defee, ba mu dem ba seeni sët di ko yor. Ndax ab liggéey Sëriñ Tuubaa lu baax la, te lu baax ku nekk yéene na ko sa njaboot. Yàlla li ngeen ko bëgg, fi ngeen ko bëgg de, Yàlla fa àgg. Barke borom Tuubaa. Wax ji kàddu la am na solo. Mu mel ni ñu ngi den nag kenn ci magi taali muy sëñ Mbaye Guèye. Sëñ Mbaye Guèye, noo ngi lay ziar.
Sëñ bi, ñoo ngi lay delloo ziar, di ziar mbokki jullit yëpp, di jiital ziar bi suñu kilifa Cheikh Mourtada Falilou ak ay rakkam, soxna Maam Fati, sëriñ Yadaali ak mboolem njaboot gi rek, bàyyiwuñu kenn. Di ziar jëwriñ yi daayira bi ak ñi fi yëkkati kàddu ak yéen ñi ñëw nii ci ñun, bokk ak ñun jataay bi, bokk ak ñun yëngu yi. Ñoo ngi leen di masawu coono yéen itam, di leen ziar ci bis bi, ndax ni ko sëñ Bayti waxee léegi la mooy li ci nekk ak sëñ Xaadim Male ba ci sëñ Combaan. Yëf yi sotti ceeg def ci la, mbir sëriñ Tuubaa la. Kenn ku nekk dañu mu ngi mel ni ñu taaj la ndën niñ ko mën a xoola, ndab lu mag boog def ci lépp. Ku ne na nga cay tibbe rek ci sexe noona noona nga cay suure. Sëñ Bàmba nag dafa daj, suñ borom da ko defal lu mu defalul kenn, tànnaat ci sëriñ Fàllilu. Yàlla xéewale nu ñu nekk ci toolub sëriñ Fàllu di ci liggéey, fekkoon ci suñu wayjur, àndoon ca ba mu yegg si fii tey. Ñu bëgg cee nandal suñu njaboot, di ci nandal ñëpp itam. Képp koo xam ne kii bëgg nga naan waaye bu wér, jàppat ci sëriñ Fàllilu. Fédération bi laa na ci dolli tuuti. Dem nañu ba ñun suñu fédération fi mu ne nii am nay murit, am nay tijaan, am nay xaadir, am nay laayeen ñu nu fekk sil seen bopp ndax suñu doxin. Ñëw gis na ñuy liggéey, ñu ni yéen ñii de li ngeen liggéey set na, sell na, danoo bëggoon ci sunu yéene ñu ñëw ànd ak yéen, ndax am na fi ñu bari ñi tey ñu ngi ci yeneen tarixa, waaye am nañ sax ay doom yoo xam ne sëriñ Fàllilu lañ leen tudde. Ba tax na kon ñun daayira sopp sëriñ Fàllu bii leen sëriñ Murtada tudde, ñun de dañuy ñëw bokk. Ñooñee ñu ngi ci sunu biir liggéey bi, donte ñun ñooy taalibe, daanaka ñooñu sax la ñu jiital, ndax nit ki am sëriñam nekk ci beneen yoon, comme ni ko sëriñ Bamba waxee woon, maanaam ni jullit yëpp wirdi yëpp boo ci jël moo la yóbbu suñu borom. Ñooñee loolu la ñu gëm, ñëw ànd ak ñun. Te démb bi ñuy ziyaara sëriñ bi joyal na ko ci ñoom. Li ñu bëgg a wax xëy na dañoo am ay jëwriñ ñu wax ba noppi, dañu leen di dollee ñaanal Yàlla. Ñuy ndaw yoo xam ni wax dëgg Yàlla macha allah doy nañ ñu ci lépp. Waruñu woon sax yëkkati kàddu, dañoo jox cër rek ci seen ak mbaax. Waaye Sëriñ Tuubaa moom tout tànk la am rek, waaye ñoo fi yem képp. Dañ ne mag ña nekkoon démb ak ñun xale yi nga xam ni nuñ ko mën a tuddee di toppaat seen ginnaaw ba ci ñii nekkaat suñu ginnaaw, ñun ñëpp ay taalibe rek la dañu bëgg a doon. Ah, la sëñ Fall waxoon, jaay na léppam jënd ak taalibe, kon mu wóor na doon lenn lu taalibe. Nan sax ci taalibe, déglu ndigal, moyu ay tere, loolu rek mooy yoon. Déglu ndigal, mooyu tere, moom la murit raw ñëpp. Ku mu raw sëñ Bamba, li mu la rawee mooy ay taalibeem dañoo nangu ndigal lool te moytu tere. Lool moo waral Touba mel ni mu mel. Ndigal dong nga tax Touba mel ni mu mel. Kenn ku ne tey bëgg nga sa dëkk mel ni Touba. Li fi ne lépp taalibe ko fi. Ñun amuñu dul sëñ bi, sëñ bi amuñu dul noonu. Ndax toog naa ba tàyyi sëñ Murtada ni sëñ Fallu sax ko waxoon, sëñ bi de amul lu dul dongo yi, dongo yi amul lu dul sëñ bi. Nu sax foofu, nan jàpp ci sëñ bi, nan jàpp ci sëñ bi, nan doyloo sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Modou Gueye, ñu ngi lay ziar baax a baax. Kàddu yi am na solo, Yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp.
Ndax li moom sunu xel dal na baax a baax a baax. Mu mel ni fa ngeen jógee tamit seeni xel war naa dal bu déggee lii. Mu mel ni ñi ngi ñaan daal ngeen fasaale ñu baax a baax a baax, ndax ki ngeen di liggéeyal moom ki koy liggéeyal maanaam lam waxoon ni fa Sàmb mënul kanam man ginnaawam, mu ni fàllu bokku ca, ndax fàllu moom mën na kanamam te ginnaawam lu gën a man. Kon ñi ngi leen di baax ziar baax, di ñaan ngeen bañ ñoo fàtte ñun waa Ngar TV. Waaw, di ziar suñu mbokk yëpp, sunu caméraman bi ñu ngi koy ziar baax a baax a baax, ak soxna Ndayawa mi ak waa daayira bi yëpp, di leen ziar baax a baax a baax. Di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ba tey ñii fii ci kër Cheikh Mamadou Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal, ba tey ñuy waxtaan ak mbokki taalibe yi rek. Mu mel ni tey nag ñu ngi toog sëñ Amadou Amar. Waaw, sëñ Amadou, ñu ngi lay ziar baax a baax. Mu mel ni kàddu yi am na solo comme ni ko jëwriñ ñu waxee rek, comme yow tamit ci jëwriñ ñi nga bokk, ñu wax la yow tamit ñu jox la nga feeñal sa yéene, bu ko defee nga xaane ñu tamit ni programme bi gën a demee ak it comme que ci njàngal lan ne ak programme bi nan ngay Sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ni moo waral bis bi, nan la leen di jàngalee xale yi. Ndax mu mel ni xale yi am na si ñoo xam ni ba léegi dañuy dégg turu Sëriñ Fallou waaye xamaguñ ko. Kon mu mel ni loolu war nañ koo tabax ci boppi gone yi yu mel noonu. Te it yéen yor programme daayira yi nga xam ne xale yi yéen lañuy gis gannaaw bu ñu jógee ci école bi wala bu ñu jógee ci daayira ba wala bu ñu jógee seeni kër waajur, ci yéen lañ jëm si. Yéen am na lu leen war ci loolu ba continuité boobu doo mën a dox bu baax a baax a baax. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraayi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di jël nuyoo bi nga xam ni moom la jëwriñ ñi jiitu jotal di ko joxaat mbooloom yépp. Mel ni laaj bi mooy ñu tënk ci lu gàtt jëmmi doxinu daayira. Kon su ko defee damay tàmbalee rek ci wax ci ne li ñu yor ab fédération la tudd. Fédération nag xaj na boo doon jeex turu wolof yi mën ngaa wax mooy lëkkale. Kon mbooloo mi daje fi ay mbooloo yu fasantikoo la yoo xam ni benn bu nekk daa nekk ci dëkkam di liggéey liggéey boo xam ni wuutale wu ko ak moroomam. Mooy tax suñ dajee daje gi day yomb, ndax la dëkk sàngam di def boo demee dëkk sàngam lu mel noonu nga fay fekk. Kon bu ko defee kenn ku nekk bu nekkee ci ak waaram dafa bay, bu ñu dajee ci digg tool bi rek mbay mi day daal di set, te noonu mooy doxin wi. Yéene ji nga xam tam moom la fédération bi am doonte yàggagut, mooy fexe ba lépp loo xam ne moo di ak taalibe mu suuxat ko ci ñi nga xamante bii ni ñoom la àndal. Loolu nag la koy mën a maye mooy comme que day daayira boo xam ni dañ koo duppee mu delluwaat ci biir kër Sëriñ Fàllu, faaw moom jëmm jooju noonu liñ ci xam ñu di ko toqantal ci ñi nga xam ni moom la ñuy àndal. Mu mel ne bu ñu jëlee jenn waxam joo xam ni moom Sëriñ Fàllu mos na koy wax, day doy sëkk ci kenn ku nekk xamaat sa warteef ci biiru daayira. Te mooy wax jam waxoon ni ala inni wa in kasurat fuduli fa lastu bi faailin illa al murua. Nee nañ ma de dangaa xoromu lool, waaye lu may xoromu xoromu ci dignité rek laa koy teg, du ma wax mukk luñ may xeebe. Kon taalibe Sëriñ Fàllu wërta wax wala mu def lenn loo xam dañ ko koy xeebe. Loola nag soo ko gisee mooy lislaam, ndax lislaam moom suufeel sa bopp ak xeeb def luñ lay xeebe moom lay daw. Loola nag daayira bi mu ngi cee xar tànk tubayam ci lu mu man, ndax dafa lëkkale ay mag, ay ndaw ak i soxna. Kon su boobaa faaw kenn ku nekk nga bàyyi xel ab tolluwaayam, ndax liy tàggat ndaw tàggatul mag, liy tàggat góor it tàggatul soxna. Kon daayira bi pàcc yooyu yëpp da koy bàyyi xel, da koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal loolu lañ amoon ci ay kàddu yoo xam ni mën nañ koo indi ci loolu, di xaar bu fekkee am na beneen laaj boo xam ne mu ngi rot, ñu jéem cee jooyalaat leneen rek incha allah. Jërëjëf.
Waaw, maanaam mu mel ni ku wax fédération, mu mel ni ku wax fédération di nga wax ay daayira yu lëkkale yu xaw a bari. Maanaam su ma bëggoon a xam daayira bi, fédération bi ñaata daayira la ak it ban secret la am ba tax mu mën a booloo ñëpp ñëpp manko, yoo xam ay daayira la yoo xam bokkuñu benn dëkk bu ne, bokkuñu jëwriñ yi, bokkuñu ay jëwriñ, waaye ñu dem ba fees dem ba fexe ba def kenn benn bopp ci jëwriñ ji mu leen doxal ñoom ñëpp, donte am na ay jëwriñ yu bari, ak déggoo gi ak manko gi ba réussir bi am. Maanaam loolu moom ban système la?
Waaw, alhamdulilah. Nga jëwriñ Sëñ Xaadim dalaa wax ci tàmbale gi ne la ndigal la, te laa tafaalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi qabul sha'ni. Sëriñ Fàllu Cheikh Mouhamadul Mourtada moom moo sàkku ci ñu dajaleel ko ay daayira. Kon loolu yaakaar naa lu yomb lay doon, ndax ku Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo moom Yow jóg rek moo la war jéem a kër kër yi. Bu ko defee fédération bi toll ci su ma juumul juróomi dëkk. Dëkk bu ci nekk tamit ni ma ko waxee sànq ab daayira nga fa doon bay, waaye nag ñu daje loolu ba ñu dajaloo tamit dafa yomb, ndax du ñun ñoo ko sàkkul suñ bopp ni dañuy kaay leen ñu daje, waaye ka ñuy liggéeyal moo ne dajeel leen ma fii. Kon loolu lay daal doon lu yomb. Ba ñu dajee ba noppi tamit Yàlla xam na ne ak ni ñu koy waxee nii kenn ku ci nekk da ngay am yëg-yëgu ne man maay daayira bi, kenn ku ci nekk. Léeg-léeg di nga gis fédération, bésub fédération bu jot boo xamante bii ni am na dëkk boo xam ni ci ni jamono tëdde kenn nit a fay jóge, waaye kenn kooku fay jóge day yóbbaale daayira bi yëpp, ñëpp lay yóbbaale, te lu fa bàyyi ko tamit su ñëwee dana ko jotalaat ci mbooloo mi nga xam ni moo fa nekk yëpp. Mu mel ni bari na ci ay dëkk yoo xam ni ni jamono tëddee ñi ngi liggéey ci réseaux sociaux yi bu baax a baax, ci groupe WhatsApp yeeg yu demee ni ki noonu, nga xam ne jotaay yi day continuer ba jëmmi fédération bi sax am na groupe WhatsApp bu boppam boo xam ni liggéey bu am solo lañu fay def, ndax danañ fa jàllale ay xabaar yoo xamante bi ni ci lu aju ci sëñ bi dana toqantal doomu aadama bu baax a baax a baax ci li ma doon wax sànq, ngir mu gën a nàmpatalaat boppam ci kan mooy Sëriñ Fallou. Ndax kat bu ñu delloo ginnaaw tuuti te fàttaliku keroog ba muy ziyaare ji Cheikh Ahmad Kabir Mbay di waajur ci Sëriñ Sam Mbay mii, dafa wax wax ju am solo ju mu ko waxoon, ne ko ndekete Yàllaa ngeeg ay gaay yoo xam ne saa yoo jógee ziyaare ji leen, lépp loo xamante bii ni moom nga àndaloon ci bàkkaar Yàlla suñu borom dana la ko teggil. Xam nga wax ju toll noonu bu ko Sëriñ Fallou waxee Cheikh Ahmad Kabir Mbaye, Cheikh Sëriñ Fallou tontuwaat, Cheikh Ahmad Kabir Mbaye wax ko Sëriñ Fallou, Sëriñ Fallou tontuwaat ko ne ko waxuma la nga jóg ziyaare ji leen, waaye boo doxee ba dajeeg ñoom rek lépp luy jàngoroy àdduna, lépp luy safaan, Yàlla suñu borom teggil na la ko. Kon yaakaar naa bu ñu yëkkatee suñu tànk ne dañuy ñëw ci Sëriñ Fallou, kon yëg-yëg boobu rek lañ ci mën a am, mooy suñu tànk yi ñu dox ci tey nii, ku fi jóge set nga wecc, bu fekkente ni yéen ji sell na te njort nañ yéen yëpp sell na. Kon daal su ma tënkee mooy daayira la boo xam ne bàyyiwul genn wàll, wàllu culturel mu ngi ciy liggéey, wàllu social mu ngi ciy liggéey, wàllu conservatoire te moom la jëwriñ doon wax sànq di yëngutu ci wàllu xasida ak Alxuraan, donte daayira bi sampoogul trop trop ba loola mën a fës ni mu war a fëse, wet yëpp mu ngi ciy liggéey. Ku wax daayira nag berne moom daanaka buñ koy boole ci programme xanaa bëgg koo wax la rek, waaye murid moom loolu day aw waaram, bu lépp doon ñàkk it moom berne du ñàkk. Kon su ko defee waxtu wi xat na te tout tànk leen rek ci biir daayira bi, xaj na ndigal li moo ñu yóbbee ñuy yëkkati kàddu gi sax, waaye kilifa yi toog xaj na boo yeggee ci ñoom lay gën a jot dana bàyyi ko ci seeni kàddu. Kon ñuy wàccende foofu di jéggaluwaat baax a baax, bu jubee ñu sant Yàlla, bu dëngee tamit ñu xam ne gàttu àll moom moo ko waral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, kàddu gi am na solo, pasteefu na Yàlla suñu moom kattanal la te tawfeexal la te sàmmal leen seen fédération bi ba ni ngeen ko bëggee mu àggee ko comme ngeen ko war a defee, ba mu dem ba seeni sët di ko yor, ndax ab liggéey Sëriñ Tuubaa lu baax la, te lu baax ku nekk yéene na ko sa njaboot. Yàlla li ngeen ko bëgg fi ngeen ko bëgg de Yàlla fa àgg. Barke Borom Tuubaa, wax ji kàddu la am na solo. Mu mel ni ñu ngi den ak kenn ci magi taalibe muy sëñ Mbaye Guèye. Sëñ Mbaye Guèye, noo ngi lay ziar.
Sëñ bi ñoo ngi lay delloo ziar, di ziar mbokki jullit yëpp, di jiital ziar bi suñu kilifa Cheikh Mourtada Falil ak ay rakkam soxna Maam Fati, sëriñ Yadaali ak mboolem njaboot gi rek, bàyyiwuñu kenn. Di ziar jëwriñu daayira bi ak ñu fi yëkkati kàddu ak yéen ñi ñëw nii ci ñun, bokk ak ñun jataay bi, bokk ak ñun yëngu yi. Ñoo ngi leen di masawu coono yéen itam, di leen ziar ci bis bi, ndax ni ko sëñ Bayti waxee léegi la mooy li ci nekk ak sëñ Xaadim Male ba ci sëñ Combaan yi. Yëf yi sotti ceeg def ci la, mbiri Sëriñ Tuubaa la. Kenn ku nekk dañ mu ngi mel ni ñu taaj la ndën niñ ko mën a xoola ndab lu mag boog def ci lépp. Ku ne na nga ciy tibbe rek ci sexe noona noonu nga ciy suure. Sëñ Bàmba nag dafa daj, suñ borom da ko defal lu mu defalul kenn, tànnaat ci Sëriñ Fàllilu. Yàlla xéewale nu ñu nekk ci toolub Sëriñ Fàllu di ci liggéey, fekkoon ci suñuy wayjur, àndoon ca ba mu yegg si fii tey. Ñu bëgg cee nandal suñu njaboot, di ci nandal ñëpp itam. Képp koo xam ne kii bëgg nga naan waay bu wér, jàppat ci Sëriñ Fàllilu. Fédération bi laa ci dolli tuuti, dem nañu ba ñun suñu fédération fi mu ne nii am nay murit, am nay tijaan, am nay xaadir, am nay laayeen ñu nu fekk sil seen bopp ndax suñu doxin. Ñoo gis ne ñuy liggéey, ñu ni yéen ñii de li ngeen liggéey set na sell na, danoo bëggoon ci sunu yéene ñu ñëw ànd ak yéen, ndax am na fi ñu bari ñi tey ñu ngi ci yeneen tarixa Waaye am nañ sax ay doom yoo xam ne Sëriñ Fàllilu lañ leen tudde. Ba tax na kon ñun daayira sopp Sëriñ Fàllu bii leen Sëriñ Murtada tudde, ñun de dañuy ñëw bokk. Ñooñee ñu ngi ci sunu biir liggéey bi, donte ñun ñooy taalibe, daanaka ñooñu sax la ñu jiital, ndax nit ki am sëriñam nekk ci beneen yoon, comme ni ko Sëriñ Bamba waxee woon, maanaam ni jullit yëpp, wirdi yëpp boo ci jël moo la yóbbu suñ borom. Ñooñee loolu la ñu gëm, ñëw ànd ak ñun. Te démb bi ñuy ziyaara, sëriñ bi joyal na ko ci ñoom. Li ñu bëgg a wax, xëy na dañoo am ay jëwriñ yu wax ba noppi, dañu leen di dollee ñaanal Yàlla. Ñuy ndaw yoo xam ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, doy nañ ñu ci lépp. Waruñu woon sax yëkkati kàddu, dañoo jox cër rek ci seen ak mbaax. Waaye Sëriñ Tuubaa moom tout tànk la am rek, waaye ñoo fi yem képp. Dañ ni mag ña nekkoon démb ak nun xale yi nga xam ni nuñ ko mën a tuddee di toppaat seen ginnaaw ba ci ñii nekkaat suñu ginnaaw, ñun ñëpp ay taalibe rek lan lañu bëgg a doon. Ah, la Sëñ Fall waxoon, jaay na léppam jënd ak taalibe, kon mu war na doon lenn lu taalibe Sëriñ Tuubaa. Nan sax ci taalibe, déglu ndigal, moyu ay tere. Loolu rek mooy yoon. Déglu ndigal, mooy tere, moom la murit raw ñëpp. Ku mu raw Sëñ Bamba, li mu la rawee mooy ay taalibeem dañoo nangu ndigal lool te moytu tere. Lool moo waral Touba mel ni mu mel. Ndigal dong nga tax Touba mel ni mu mel. Kenn ku ne tey bëgg nga sa dëkk mel ni Touba. Li fi ne lépp taalibe ko fi. Ñun amuñu dul sëñ bi, sëñ bi it amuñu noonu. Ndax toog naa ba tàyyi sëñ Murtala ni sëñ Fallu sax ko waxoon, sëñ bi day amul lu dul dongo yi, dongo yi it amul lu dul sëñ bi. Nu sax foofu, nan jàpp ci sëñ bi, nan jàpp ci sëñ bi, nan doyloo sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Modou Gueye, ñu ngi lay ziar baax a baax. Kàddu yi am na solo, Yàlla sunu borom dafa ñu dégg ak topp, ndax li moom sunu xel dal na baax a baax a baax. Mu mel ni fa ngeen jógee tamit seeni xel war naa dal bu ñu déggee lii. Mu mel ni ñi ngi ñaan daal ngeen fasaale ñu baax a baax a baax, ndax ki ngeen di liggéeyal moom, ki koy liggéeyal, maanaam lam waxoon ni fa Sàmb mënul kanam man ginnaawam, mu ni fàllu bokku ca, ndax fàllu moom mën na kanamam te ginnaawam lu gën a man. Kon ñu ngi leen di ba ziar baax, di ñaan ngeen ban ñoo fàtte ñun waa Ngar TV. Waaw, di ziar suñu mbokk yëpp, sunu caméraman bi ñu ngi koy ziar baax a baax a baax, ak soxna Ndayawa mi ak waa daayira bi yëpp, ñu ngi leen ziar baax a baax a baax.
Laay bëgg wax waaye xaw ma lépp Yàlla su ngeen ma dégloo.